23 juin, ñu doon gis ni tey am na ñaari ñu jug ak terrain, ñi jógee HLM Grand Yoff, ñi ñëw place de l'Obélisque. Yow loolu noo ko gisee tey?
Ñun de xeexuñu kenn, xëccoo ñu ak kenn, mais dañ leen di ñaan ngir Yàlla war a suuli ngeen xippi xool, xàmme, ràññee. Dinañu am ay nit yoo xam ni musale leen seen le 23 juin. Waxuma gis de seen nekkuñu fi woon le 23 juin, mais loolu taxul ni tekkiwul ni bokkuñu. Bokk nañu 23 juin. Lu tax suñ dee continuer xeex bu ñu sumoon 23 juin, même suñu fekkwul 23 juin, mais bokk nañ si. Kon loolu ndamu 23 juin la. Képp kuy ndamoo 23 juin, kon de xamoo 23 juin.
Est-ce que yow jàpp nga ni loolu lu normal la, le fait que ñii nekk fii, ñii nekk fële?
Si c'est pas normal itam, c'est compréhensible. C'est compréhensible que bépp leader politique bu ko mbubboo 23 juin, ndax 23 juin kat lu rëy la. Historiens yi dinañu àtte, di ngeen gis ni 23 juin lu rëy rëy la. Askan bi dafa yëkkati ba ci kaw politiciens yi, dóor leen ci suuf. Di leen fàttaliku, di leen fàttaliku. 23 juin ñun la, du yéen. Yéen na ngeen topp suñu gannaaw comme que askan bi te askanu àddina bi yëpp dañu niroo. Leader bu ñëw ñu leen ci kanam, mais askan bi moo ko xeex, askan bi moo ko xeex. Munoo lim leader bu jiitee 23 juin joxe moo door ñu topp ko, déedéet. Te 23 juin maa ngi wax ak ñu des PDS ba tey, il faut que ñu fàttaliku. Am na ñoo xam ne dañu bëggoon dem palais, du force de l'ordre yi ñoo leen arrêté. Manifestant 23 juin ñoo leen arrêté ni fii ku fi ànd ak Wade ak ku fi contre Wade ñoo bokk xeex bi. Kon demuñu palais. Tey itam c'est la même chose. Dañu ni nañ xeex ngir am république, mais politique du match de football de. Politique du match de football, ndax benn terrain moo am, benn équipe moo am, askan bi. Léegi politiciens yi ñoo war tànn seen pegg. Parti politique du pegg, askan bi mooy pegg. Parti politique yi tànn. Mais souvent yéen ñun dañuy jaawale, defe ni pegg yi ñooy pouvoir, ñooy opposition. Mais am na ñoo xam ni ñu mel na que man, suñu xoolee pouvoir, xoolee opposition, waxuma ni dinañ leen jaawale, mais amul lu leen wutale fondamentalement.
Après 10 ans, est-ce que jàpp nañ ni loolu la ñu war a mën a retenir? Est-ce que jàpp nañ acquis démocratique véritablement am na?
Acquis démocratique du loi bu ñu voté. Acquis démocratique du loi bu ñu voté. Acquis démocratique mooy peuple bi di jóg ni nii laay doxale te kenn du ko dékku. Kon ku mel ne que man di wax ni peuple sénégalais mi ngi avancé, ñun loolu la ñu wax, ndax peuple sénégalais musu fi manifester comme jamono yi. Atu daaw amoon na diggante 2 million ak 2 million ak genn wàll manifestant. Sooy additionné manifestation yi yëpp, dinañu mat loolu wala ñu weesu ko. Mais 23 juin du rek leader bu wax ci télévision comme man. 23 juin askan bi boo xam ne ñu ngi ci waar yi, ñu ngi ci géej bi, ñu ngi ci sàmmkaay yi, ñu ngi ci atelier yi. Askan boobu il faut ngeen gëstu ko, ndax moo mun namoo 23 juin ba pare xot policiers yi ni leen nii la. Mais loolu kenn du ci def attention.
Léegi
Te politicien bu nekk, mu nekk pouvoir, mu nekk opposition, askan bi tey daf ko xoj di ko xoolal fale. Kon su ngeen bëggee gis est-ce que am na acquis wala déet, ngeen da ngeen koy xool ci askan bi, ci dëkku suuf yi. Mais am na dëkk yu bare am na électricité, Boo xam ni amul woon 2012, am na ndox boo xam ni amul woon 2012. Loolu waaw, mun nañ si sant Macky Sall, mais loolu ajuwul si Macky Sall rek. Loolu dafa aju surtout si taxawaayu askan bi. Kon méritu Macky Sall mooy que gestu na askan bi, mais méritu askan bi la d'abord. Politicien bu comprendre loolu, comprendre politique de. Politicien bu defee ni moom la comprendre, bu mu nekk pouvoir, mu nekk opposition, askan bi la, askan bi la, askan bi la.